Jërë ngeen jëf suñu mbokku internetu igfm.sn, ñu ngi leen di jaajëfal ci taamu bi ngeen ñu taamu saay su ne di ànd ak ñun. Tey nag dañu fi dalal ndaanaan lu mag, di doomi ndaanaan sax laay wax, vraiment di yëngu ci wàllu làmb, muy Makan Mbengue, di doom ci Gaston Mbengue. Makan, ñu ngi lay nuyu.
Bouba, maa ngi lay nuyu di la ziar, di kontaan ci invitation bi, di nuyu waa kër gi yëpp ba ci Birane nga xam ni mooy moom sama xarit la. Daanaka mook sama rakk ñoo jàngandoo, màggandoo, foowandoo. Donc Youssou Ndour di suñu papa, ñu yàgg ko bégee, di nuyu waa kër gi yëpp.
Voilà Makan, ginnaaw bi ñu la bàyyee nga nuyoo ba noppi, kan mooy Makan Mbengue?
Bon, Makan, c'est un Sénégalais boo xamante ni opérateur économique la, di doom ci Gaston Mbengue, di diriger Gaston Production actuellement. Donc lépp daal luy gestion, organisation, démarche, lépp Makan Mbengue moo koy gérer, ànd ak staffam boo xamante ni moo nekk ci ginnaawam, muy waa Gaston Productions. Di ci nuyu au passage ñoom Abdoulahad Ndiaye, di ci nuyu Alioune Gueye, di ci nuyu Père Gaston nga xam ni c'est le PDG de Gaston Productions, di nuyu équipe bi yëpp, di nuyu waa Sénégal, di leen gërëm ci accompagnement bu ñuy accompagner, parce que xam naa ni ñu ngi ñuy bëggeen ci combat yi ñu leen di jox.
Voilà Makan, li ñu bëggoon xam mooy laataa ngay bokk ci staffu Gaston Productions, tey nga jiite ko, fan nga nekkoon avant loolu?
Bon, xam nga dama teel a génn Sénégal nag. Xam naa bi ma amee BFM daal laa génn Sénégal, dem France, ci laa fa laa jàngee Besançon. Donc bi ma jógee Besançon dem Paris, après fa laa defee école de commerce, marketing supérieur et communication. Bi ma fa jugee, am naa jaar-jaar Italie, jóge fa nag ñibbi si Sénégal. Bi ma ñibbisee nag, bon, indaale samay projet, nekk ci sama liggéeyu bopp, mais di accompagner Père Gaston toujours. Ba tey nii instant bi may gérer Gaston Production.
Mais Makan, li ñu xaw a jaaxal mooy lu tax ñu yéex la gis ci sa côté papa.
Dama yàgg nekk ci ginnaaw nag, yàgg nekk ci ginnaaw, buggumoon feeñ. Léegi nag bu mu demee ba ne bon voilà, mag laa, j'en peux plus, foog nga gérer, ci laa commencé ne nekk au devant. Loolu moom par force la, comme maa fi nekk, maa nekkoon ci ginnaaw di def liggéey bu am solo tam ci ginnaaw, seulement que nit ñi doon ñu moon gis, mais maa ngi woon fi ci biir.
Mais Makan, làmb ak ni mu mettee, nga nekk doomi Gaston Mbengue, yàgg gis sa baay, jafe-jafe yi mu doon jànkonteel ci biir làmb, tey nga xëy dugg ci biir loolu, lan moo ko waral?
Bon, xam nga soo nekkee xale di gis lépp luy xew ci kër gi, di gis nu muy dawee, nu muy duggee, nu muy xeexee, nu muy lépp nga ko ci accompagner di gis, xam nga après day yomb daal nga ànd ak moom. Donc lépp lu doon metti dama ko daan fekke, lépp lu doon jafe dama ko daan fekke. Te Yàlla dimbali na ma nga xam ni def naa ay études yoo xamante ni ci affaire événementiel la, marketing ak communication. Donc daf may gën a yombalal liggéey bi ak li ma Gaston jox. Donc c'est-à-dire mënul jafe daal, dañuy tey rek. Lépp loo gis ñun léegi lu ñuy dox rek dañ koy étudier ba pare, dootuñu tëb tëb rek def yëf yi comme avant nu mu daan def. Lépp lu balaa ñuy dugg ci dara dañ koy étudier, xool suñ ko étudier ba ñu xam ni que baax na, ñu soog cee dugg ba pare ak suñuy pexe nag, Yàlla dañ ciy dimbali.
Ren dañu gis ni combat yu mag yi am ci arène bi yëpp, yéen a ko taxawal. Fan ngeen jaar ba taxawal lu ni mel?
Mooy pexe yi may wax. Xam nga nit koo gis rek ak ay pexeem, ak étude de marché bi ngay faral di def, relation humaine bu ñu am, daf ciy am solo tamit. Donc dugg nga benn bureau, nga toog, nga présenté wu comme Gaston Production rek. Carnet d'adresse la.
Dëgg la.
Soo toogee dañuy xam ni que ah, kii kat mën na li muy def, ndax mi ngi bégal waa Sénégal, ma jox ko sama produit, du ma ci ragal dara. Moo tax ñu am fit boobu noonu ak sañ-sañ boobu, jox seen produit Gaston Production pour ñu mën a dem.
Dëgg la.
Ñi ngi ñaan tamit ñi accompagner suñu frères yi nga xam ni yeneen promoteurs yi, maa ngi leen di ñaanal yeneen sponsor yi ñu may accompagner wala yeneen tamit ñëw ñu accompagner leen ñoom tamit. Parce que làmb dafa metti, làmb moyen personnel kese mënul gérer làmb. Soo amul ay pexe, ay sponsor, doo ci mën a génn.
Dëgg la. Mais Makan, dañoo am benn seetlu, mooy yéen bi ngeen ñëwee, Da ngeen di jël tànn ci seen tànn yenn ñenn mbër yi quoi, ku ci ne nga kii nga jox ko ñetti avance, kii ñaar, kii ñeent, mais yeneen mbër yi ci des, lan moo tax woowoo leen?
Xam nga, Gaston Production nag mënul tëgg ñëpp. Dañuy seppi rek, xool ñan ñooy lan la amateur yi gën a bëgg. Ñu woo ñooñu, ñu wax ak ñoom, ñu boole leen ci suñu projet. Léegi nag suñu leen boolee ci suñu projet, dañuy accompagner. Am na ñoo xamante ni ku ci mel ni Balla Gaye miy téye quatre avance. Balla Gaye moom, lu tax ñu am fit jox ko quatre avance, c'est parce que Balla Gaye mën na fay boppam. Balla Gaye foo ko teg, su feesalee stade nga kontaan. Sponsor yi sax dañ koy xëccoo. Ci bésu làmb am na ay sponsor yoo xamante ni non, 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 dama lay jox temps pour Balla Gaye sol sama blouson. Yooyu yëpp day am ndax Balla Gaye, c'est quelqu'un qui vend image am, moom rek mën na fay làmb ji.
Mais Makan, est-ce que nekkul ni yéen da ngeen far ak Balla Gaye rek?
Non, du question faral. Du question faral. Bombardier mi ngi nii, ñaata avance la téye? Eumeu Sène mi ngi nii, moom tam téye na avance. Boy Niang téye na benn avance, mais ñi ngi wax ak moom pour beneen avance. Modou Lo am na benn moment maa ngi ko doon woo pour jox ko sax ñaar ba ñett avance. Mais xam nga rek ak fidélité am, xam naa bëggul woon dugg ci leneen tant que paregul ci li mu ne. Te comprendre woon naa ko, donc forcé wu ma woon tamit yoon boobu. Donc am na ay mbër yoo xamante ni moom ñoom dañuy jaayal seen bopp. Donc am na yeneen mbër tamit yoo xamante ni mën nañ leen accompagner parce que ñu ngi koy def. Ñu ngi tëggal ñeneen mbër yoo xamante ni xëy na mënuñu rembourser seen bopp suñu duggee biir stade. Mais dinañ leen tëggal ba pare pour bégal askan bi, ba pare ñoom ñu dem uti suñuy pexe. Ak yeneen moyen comme pay per view bi nii par exemple, beneen entrée d'argent lay doon. Ñu dugalaale ko ci.
Mais Makan, foofu laa bëgg ñu desandi. Pay per view bi ngeen indi ci làmb, Makan, sa papa Gaston Mbengue, lu mu deful ci làmb amul. Bokk na ci promoteur yi njëkk a organiser CLAF ci Sénégal. Bi muy jël Balla Gaye di ko booleeg Issa Pouye, ah, jël ñoom Bathie Seras, Zos, Issa Pouye, Lac de Guiers 2, loolu bi mu koy organiser yombul woon ci Sénégal.
Non, yombul woon.
Te booba daf ko doon def ba pare télé yi di ko wone. Ki dëkk, boo demee ba ki dëkk Ziguinchor wala Tambacounda mën ko seetaan.
mën ko seetaan.
Mais tey ñu gis Gaston Production ñëwaat ba pare ni samay làmb dama koy jaay, ku amul pay-per-view du ko seetaan.
Waaw, parce que xam nga àdduna day dox. Soo demoon États-Unis, France wala feneen, seen lépp pay per view, lu ñuy seetaan nañ koy fay. Dañu toll foo xamante ni pay per view yegg si na Sénégal. Comme ni may wax rek, billetterie mënul fay sax benn mbër.
Loolu moom.
Loo jaay stade bi lu mu fees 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 fees, fayul benn mbër bi. Sponsor yi, nit ñi daan dikkee, dikkeetuñu noonu ndax bon, ça se comprend, le pays est en crise. Donc nag foog nga am beneen pexe. Beneen pexe bi mooy lan? Mooy pay per view. Suñu sañoon duñu ko def pay per view, mais ñàkk pexe moo tax ñu koy def pay per view. On n'est pas les seuls sax. Am na léegi ku jóg, soo gisee sax benn promoteur bu tëgg combat bu yam sax, day bëgg def pay per view ndax xam na ni billetterie kese fayul làmb, te ñu ci bëri pour ñu am sponsor dafay xaw a jafe. Donc foog nga ñëw dikkee neneen. Pay per view su la ci mënee dimbali tamit, day sax yokk doole làmb, parce que soo defee pay per view, li ngay gagné ci pay per view bi, di nga am fitu tëgg yeneen combat. Promoteur yi dinañ sañ ñëw dikk mën a tëgg yeneen combat, di es ci billet yi, di es ci pay per view bi, ba pare suñu amee sponsor ñu boole ko ci.
Dëgg la, mais ñiy wax ni pay per view dafa rey, lan moo ci sa xalaat?
Bon, dañ koy wax rek, mais ñoom ñu ngi koy def.
Amateurs yi nag.
Amateurs yi.
Waaw.
Amateurs yi, ñu ngi leen di bégal. Ñu ngi leen di bégal ci neen naka? Mooy ñu ngi tëgg combat yu neex. Ku bëgg combat bu neex, war ngaa yëkkati benn 2500 francs nga dem fay pour mën a seetaan combat bu neex boobu. Soo demul stade, nga toog sa kër nga seetaan ko. Su dee nag am na léegi benn télé bu bëgg jënd pour teg ko biir Sénégal, ñun mën nañ ubbeeku nañ pour waxtaan ak télé boobu. Ñu wax ko naka nga mën a def ba nga jël exclusivité bi teg ko sa télé. Loolu ku ko bëgg mën na ñëw waxtaan ak man, ñu wax naka lay def ba Sénégal, biir Sénégal, nga mën ko may waa Sénégal. Su dee am na homme politique bu bëgg jóg tamit may làmb ji waa askan bi, mën na ñëw waxtaan ak ñun, Suñu juboowee, mu xool ban télé la koy def. Su bëggee télé yëpp tamit. Suñu juboowee rek, incha Allah, su boobaa pay per view bi diaspora lay doon, Sénégal ñu mën ko maye. Mais foog ñu d'accord ci kàddu.
D'accord, kon daal su ma la déggee mooy combat bu mag bii ñu dëgmal ci diggante Eumeu Sène ak Bombardier, pay per view lay doon.
Incha Allahu rabbi. Pay per view lay doon ci eventis.gg, nga xam ni moom laa signal pour combat bi ni Eumeu Sène Bombardier. Eventis.gg dina ñëwee neneen, parce que benn produit la boo xamante ni, plateforme boo xamante ni dafa am maanaa. Amateur bi mën na seetaan làmb ji ci ay angle yu bëri. Mi ngi mel ni ku nekk régie rek. Yaay yor sa régie bopp su boobaa ci sa téléphone wala ci sa ordinateur wala ci sa télé. Su dee da ngaa bëgg seetaan Eumeu Sène di ko topp ba ba muy bëre, am na caméra bu koy topp ba ba muy bëre. Bombardier noonu. Reporter bi fu muy toog, am na caméra buy nekk foofu. Su dee dafay bëgg di déglu lu ñuy reporter rek, mën na toog foofu di koy seetaan. Su dee làmb préliminaire it, la même chose. Donc beneen façon pay per view moo ñëw, nga xam ni lépp ci innovation la.
Dégg naa da ngeen ci ànd ak Alaaji Maan.
Alaaji Maan moom lañ ci àndal, moom mooy borom eventis.gg, nga xam ni kenn dootu ko présenté. Alaaji Maan ci digital, mën naa wax ni Sénégal kenn mënu ko ci digital. Su dee am na ku ko mën tamit, xam naa ni lu ko dese pour mu dab ko tamit du bëri, ndax yàgg na ci, jàng na ko te bëri na xam-xam ci côté boobu.
Dëgg la. Voilà, diggante Eumeu Sène ak Bombardier, fan ngeen ci toll ci préparation?
Bon, pare nañ. Ah, Eumeu Sène Bombardier moom, suñu toogee ba heure bi pare wu ñun moom, damay ragal sax. Nii nii moom pare nañ, on attend jour J bi rek, gars yi ñëw sëgg bégal waa askan bi, ku nekk ñibbi. Sécurité bi dina doy, donc sénégalais yi seen xel mën na dal. Mën na dal ndax police dina ñëw sécuriser biir stade bi, dina ñëw sécuriser en dehors du stade, maanaam ci biti. Ba pare gendarmerie incha Allah dana sécuriser biir Pikine bi ak ci alentour yëpp. De ce fait ni que képp kuy sénégalais ku bëgg jóg ñëw stade, na sañse ba jekk, ñëw toog seetaan, dem ñibbi ci jàmm incha Allah, te dara du ko ci fekk.
Dëgg la, incha Allah. Kàddu yi am na solo Makan, mais dañuy desandi ci doomi Gaston Mbengue. En tant que doomu Gaston Mbengue, sa papa mën naa ni léegi dafay politique ci ni ko ñenn ñi di gisee. Léeg-léeg nga koy dégg ci yenn coow yi, loolu nan la lay def?
Non, coow, xam nga Sénégal moom dëkk coow la. Donc man daanaka ci coow laa màggee, tax ba ma judd ba léegi Sénégalais da ngay coow rek. Soo defee lu baax ñu wax, soo defee lu bon ñu wax. Moom c'est un homme public, du politicien. Au contraire, day gunge ay xaritam. Rakkam Aminata Mbengue Ndiaye, sama bàjjan, ma koy nuyu au passage, moom mooy politicienne bi. Donc ñu màggandoo, donc nga xam ne kon day jege politique. Ay xaritam yëpp soo ci xoolee, parce que ñoom ñëpp politique la ñuy def. Moo tax ku ci mel ni Macky Sall par exemple, nga xam ne xaritam la, bokkul APR de, mais xaritam la. Am na droit défendre ko su ko neexee, comme tout Sénégalais. Sénégalais bu neex défendre sa candidat wala sa xarit. Donc mi ngi noonu.
Noonu nga ko gisee quoi.
Noonu daal laa ko gisee, parce que père dañ naan dafa tàng, mais tàngul. Au contraire, day défendre boppam, défendre famille am. Am papa bu mel noonu, mën nga dox daal tranquille te kenn du la yab.
Dëgg la, dëgg la, kenn du la yab. Kàddu yi am na solo ndeysaan. Mu nekk Makan Mbengue di doom ci Gaston Xaali Mbengue. Voilà Makan, kon dañuy desandi ba tey ci làmb ji. Actuellement ñoo ngi doon dégg yéen a ngi dox diggante Reug Reug ak Sa Thiès, fan ngeen ci toll?
Bon, tolluñu ci fenn. Reug Reug Sa Thiès, Sa Thiès mi ngi ak suñu, bon, du ma ne mi ngi ak suñu avance, mais Sa Thiès ci ñun la nekk daanaka. Moom mën na nekk ak ñun, ñu koy utal adversaire. Fu mu nekk nii ñu ngi koy utal adversaire, waaw.
Mais adversaire bi nga xam ni que nii mooy adversaire potentiel u Sa Thiès.
Bu amateur yi bëgg.
Bu ama moom la Sénégal yëpp bëgg.
Moom la Sénégal bëgg.
Muy Sa Thiès Reug Reug.
Waaw, loolu su Reug Reug paree rek.
Reug Reug kay dégg nañ mu ne pare na actuellement kay, promoteur la ñuy wax.
Am na, non, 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 du promoteur la ñuy wax, ñun promoteur lañ. Te nee nañ ñu ngi utal Sa Thiès adversaire. Reug Reug su ñëwee ñu jox ko cachet.
Reug Reug bu ñëwee ñu jox ko kase. Ngeen jox ko
Incha Allah, suñu juboowee mën na taxaw, combat bi mën na taxaw.
Ah, kon de Reug Reug yaa dégg, kon combat bi ci yow la desee.
Combat bi ci Reug Reug la des.
Voilà, léegi Ama Baldé moom, fan ngeen toll ak moom?
Non, Ama mënuma wax ak Ama. Ama dafa nekk ci contrat.
Ah, lu tax?
Dafa nekk ci contrat boo xamante ni dafa xaw a délicat. Donc nañ ko bàyyi ba mu yeewee ko rek. Su yeewee ko, incha Allah, su boobaa dinañ mën a wax ak moom. Mais pour le moment moom, nañ ko bàyyi ba yëfam jeex.
D'accord, voilà, kàddu yi am na solo Makan. Kon dama lay bàyyi nga luy sa kàddu gu mujj.
Bon, di xanaa di jox rendez-vous ñëpp le 27 mars, dimanche, nga xam ne mooy le drapeau Matar Ba. Ñu ko ci féliciter au passage, parce que Matar Ba tam ministre boo xamante ni la jig na le monde du sport.
Dëgg la.
Mi ngi nii, coupe bi ndeysaan ci nguuram la ñëwee.
Wallaay. Ci la ñu ko amee, dëgg la.
Soo xoolee arène nationale, ci la ñëwee. Soo xoolee stade bi buy ñëpp di coow, buy monde bi di coow, ci la ñëwee. Donc Matar Ba, c'est quelqu'un boo xamante ni daal dañ ko war a sargal.
Dëgg la.
Moo tax ñu jël la 27 mars di ko sargal. Avant dara di xew sax, waxoon nañ ko ni bés bi yaay borom.
Dëgg la.
Yàlla ñëw yokk ci leneen, nga xam ne lii luñ kon ñun juumuñu.
Dëgg la.
Ba pare mu nekk xaritu Père Gaston. C'est son jeune frère. Yoon la daal ñu tuddee ko ko.
Dëgg la.
Ñi ngi jox rendez-vous aussi, am na benn combat bu ñuy yóbbu Kaolack. Ñu tuddee ko Farba Diène Farba Sarr.
Diène Farba Sarr.
Diène Farba Sarr. Mook Malick Noël Dieng, nga xam ne moom sama xarit la. Comme ñoom ñooy waa Kaolack.
Dëgg la.
Ñu ni leen nag dinañ ñëw Kaolack pour bégal leen.
Ousmane Noël.
Incha Allah, le 29 mai.
Dëgg la.
Dinañ am combat bu ñu fa yóbbu. Suñu jógee ci loolu nag, dem le 7 août. Balla Gaye Gris Bordeaux.
Incha Allah.
Balla Gaye Gris Bordeaux le 7 août. Xam naa ni dinañ def présentation bi incha Allah sax le 27 mars ci bésu Eumeu Sène Bombardier. Suñ fa jógee nag, combat buy ñëpp di wër mooy Balla Gaye Boy Niang le 1er janvier 2023.
Moo indi woon coow li.
Coow li daa gën a jaay combat bi.
Waaw.
Coow li daa gën a jaay combat bi, daa gën a may jëmm combat bi.
Dëgg la.
Kon nag di jox rendez-vous ñëpp daal ak Gaston Production ci date yu ñu jot a jàpp.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf ndeysaan, jërë ngeen jëf suñu mbokku internet yi. Mu nekkoon Makan Mbengue di doom ci Gaston Xaali Mbengue. Comme ni ma koy waxee rek, doomi mbër ak wàlliwu suñ koy sukkal di ko raamal, maa xamam baay ba la, waaye martaba ba muy am ba jiite mbooloo moo koy sàkkul boppam, te moom mi ngi ci yoon bi. Kon du ñu def lu dul di ko ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm ko ak mboolem ñi mu nekkal. Suñu mbokk internet yi, lii lañ leen indiloon, di leen jaajëfal ci taamu bi ngeen ñu taamu saay su ne di ànd ak ñun. Jërë ngeen jëf.
Boo seetloo lamb ji dellu ne mës na fee xew, waaye bii